La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ci quartier Ndamatou, donc liñ nësër def fii mooy defaraat tali bi nga xam ni moom la ñuy wax tali Ndamatou, jóge ci corniche bi dem ba ci station bi, di toll ci longueur kilomètre ak 50 mètre. Taataa bu yàgg ndox yi fiy jaar dem ba tali bi day toj ba fatt assainissement bi, bu ko defee ndox mi dafay fekkante ay naweti nawet. Donc loolu war a tax 2 at yi yëpp daanaka tali bi dafa fattoon. Donc ginnaaw bi ñu saytoo loolu, defaat levée topographie bi, tëral suñu projet topographique, calé suñu système d'assainissement, mooy bi nga xam ni da ngay def tali bi, def assainissement bi si digg bi, si côté yi, mu tali bi nekk si digg bi. Noonu lañ xalaatee tëral ko. Bu ko defee 400 mètres yi si digg bi yëpp radier submersible lay nekk, mooy tali boo xam ne béton fer rek lay nekk. Am caniveau yi si wet yi, ay caniveau yoo xam ne ay diamètre, ay section 60 fois 60 lay nekk. Léegi li nga xam ne moo jëm si kaw, li jëm si corniche bi, 300 mètres yi jëm si corniche bi nga xam ne foofu dafa yéeg, ak beneen côté bi nga xam ne dafa yéeg, loolu tali goudron lay nekk, moom la ñuy wax enrobé dense. Ànd ak assainissement, boo déggee caniveau, moom la ñuy wax assainissement. Donc ay drainage longitudinal lay nekk. Donc dañuy ñaari côté yëpp, xam nga tali bi dafa def xur, dañuy jóge si ñaari côté yëpp di wàcc si digg bi. Mu wàccee si digg bi, léegi ñu raccordé ko ak station pompage bi nga xam ne moo fi nekk, ko defee mu yóbbu ko si station bu mag bi.
Ndax liggéey.
Durée travaux yi, bi ñu ko xaymaa, demee na toll si 3 weer, incha Allah, 3 weer bu neexee.
Coût bi aussi.
Coût bi, comme niñ ko waxee, prévisionnel, mu ngi toll si 226 millions ak enrobé bi, mais boo si dindee enrobé bi day nekk 175 millions. Am nañ promesse su Ageroute que moom peut-être dina def, incha Allah, dina def revêtement enrobé bi.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.